Macky Sall pour affaire de Moustapha Diop la xaw ma kii seen élément boobu nekk Louga.
Waaw,
Su ma juum Moustapha Diop. Loolu moo ko jëlee Tiwaawoon ñëw, mais Macky Sall daggul campagne am. Mais foofu amoon na lu doon xew, ñun xam nañ nu mu demee. Bu ñu bëggee lool nag, ñu étaler ko, teg ko ci table yi, ñu xool. Dana maa la wax li Ousmane du dañ benn Macky Sall wóolu ko, moom moo xamoon li koy xaar Louga. Mu ñëw di menacer Macky Sall. Lii mooy li xew.
Dañ naroon saboter ñëwam gi.
Lu raw saboté lañ naroon, parce que commencé woon nañ ko Mbàkke. Kan moo ko fa teeru ku dul xale boobu ñuy naan ay Anita yu kenn ñu koy dugal ci coowal Anita? Mbàkke kan moo ko fa teeru? Yéen ay investigateur ngeen, ay investigateur ngeen. Seet leen Mbàkke kan moo ko teeru ba mu jógee Mbàkke di dem, kan moo ko topp Louga, kan moo ko naroon a teeru? Am na ku ko fa wax ne ko doo ko fi duggee fii, boo ko fi dugg ñu jigaale ko yow. Loolu la doon dem di régler ji, mais woolu wuñ ko.
D'accord.
Nabou.
Waaw.
33 %. Du danañu tas assemblée, yàggatul.
Ah, dañ koy tas.
Dañ koy tas incha Allah. Assemblée bi du Ousmane Sonko mooy taxaw ci digg assemblée di def déclaration.
Ah, kon DPG bi du am foofu.
Dañ koy tas, ma ni la.
Modifier règlement lañ leen waxoon de, mu buñ ko modifier ndax jaratina.
Jàppal li ma la wax. Ousmane Sonko la waroon a tax mu taxaw biir assemblée changé na depuis ba nga xamante ni Diomaye wax na leen lam leen di wax. Ñoom ñu wëlbati ko def lu leen neex. Est-ce que mën nga concevoir benn ministre, maa koy wax démb rek, benn ministre boo xamante ni moo yor économie réew mi war a ñëw biir assemblée, ñu doyadal ko, tuutal ko?
Débat d'orientation budgétaire.
Budgétaire.
Léegi mu dem ñibbi. Yow Abdou Mbow nga jóg ni da ngay woo ministre bi, nu ñu ko tuddeeti, ki yor affaire ndox mi.
Oui, Cheikh Tidiane Dièye.
Cheikh Tidiane Dièye ne na ñëw wax ñu lan la jotee ki mu dénk ONAS.
Cheikh Dieng.
Loolu xel mën na ko nangu.
Mi war a def conférence de presse tey.
Nga ne na ñëw assemblée, kay nga dàq ko, nga toroxal ko biir assemblée, mu toog fa 3 heures de temps di la xaar, nga toroxal ko, romb ko ba pare ne beneen ministre boo xamante ni mu ngi ci biir gouvernement bi na ñëw leeralal ñu. Xel mënu ko nangu. Te beneen bi ci des, la leen Diomaye waxoon ca départ bi, bu ñu ko defoon mën nañ mucc. Mooy ni gis naa président assemblée, waxtaan naa ak moom ba dëppoon. Moom tamit il est irresponsable.
Kan ci?
Kan?
Moom président assemblée, parce que am na loo xamante ni boo ko jiitee Maa la wax lii, boo jiitee ay nit da ngay mat kilifa, mais jiite ay nit benn genre cri ku nekk ci diggante bi di mbiic mbaaj, di la mbo, di la njuuy, mel na koo xamante dafa yor sa balbastique.
Amadou Mame Diop.
Loolu doye di la ak doye di la. Nit buñ la jël maanaam, mais nag c'est normal.
Amadou Mame Amadou Mame daa am ay gendarme de.
Ma ni la na am ay avocat, mais am na loo xamante ni buñ la ko falee da ngay jël ses responsabilités.
Ma ne biir Assemblée nationale am na ay député yu ñu fa làpp ba ñu nooy de.
Loolu kay doo ma ko nettali ko, laajal si kii sëñ Coro Mbàkke.
Sëñ Cheikh Thioro ci la bokk.
Laajal sëñ Cheikh Coro, moo la mën a wax lépp. Te donc yaa ngi may dagg sax fi may waxee. Donc nit bu ñu la niñ ko falee, man lii bettuma ci, ndax ba ñuy toog assemblée, Mimi toog yaakaar ni danañ ko jox mu toog ci fauteuil bi, ñu bind ko ay message wan ko ne ko du yow, ñu indi kii mu toog.
Baal ma,
Am na loo xamante ni buñ ko defee gor ci sa kanam, yow bu fekkee ni li ngay woote mu ngi ci yow, du ma nangu mukk place Mimi may jël di fa toog, damay reculer. Beneen bi ci des, toogin mi mu fa toog rek gënul. Toog boo xamante ni, baal ma Ousmane, toog boo xamante ni pour ñu voter la dañu indi ay gendarme ñuy jàpp mbaggu nit ñi ba bañ ciy jëlee déboîte ba seen mbagg yi di déboîte, ñu lay soog a voter, nga soog a toog ne si le président légitimo.
Oui,
Mbaa du vote bu ànd ak violence la.
Ma ni la laajal gi ba xam nu mbagg ma mel.
Ak Ahmed Aïdara ñoom ñu dugaloon ci suuf dóor leen ba ñuy bëgg a dee tëj leen.
Keroog ba mu taxawee di xotti kii Bëgg a téye kees gi, mais mbagg yi dafa sumeeku, benn mbagg gauche.
Mais ba pare ñoom Ahmed Aïdara ñu ne yóbbu ci suuf dóor leen.
Waaw.
Yéegalaat leen.
Làpp leen làpp yu métti. Lu nekk am na biir assemblée. Mais c'est fini.
Oui, mais yaa ngi naan nañ ko tas te ci élection la ñuy yóbbu.
Waxuma nañ ko tas. Ousmane, waxuma la Waxuma la nañ ko tas.
Wóor na leen dinañ ko tas. Nga ne dinañ ko tas.
Dañ koy tas.
Te ci élection la ñuy yóbbu.
Waaw.
Boobaa xam nga ni soppeeku na am, configuration bi dafay changer. Barthélémy Dias, Khalifa Ababacar Sall joxe guñ seen dernier mot, te apparemment li ñu wane mooy ci liggéey lañ nekk jamono ji.
Dernier mot sur quoi?
Est-ce que jàppoo ne Ci élection yi ñu dem, ci législative yi.
Dernier mot sur quoi? Lu ñuy ban mot la ñu am ci élection yi? Élection yi bu ñu tasee assemblée.
Oui.
Mais ñun
Ñoom dañu am ay député à l'Assemblée nationale.
Waaw, bu ñu ko amee nag, tas nañ ko.
Ci bannière Yewwi la woon. Waaw, dama la bëgg a wax ni, dama la bëgg a wax ni
Waaw.
Ci élection législative yi ñëw.
doole ji ngeen daan am ci législative yi ci ba ngeen àndoo.
Ñun doole ji ñooñu jógee ñooñu jógee ci ñu xañ ñu doole fi mu ne nii.
Ah waaw.
Yaakaar nga ko yow?
Ci Ndakaaru gi.
Waxuma Dakar, jëlale naa Dakar, territoire u Sénégal laa wax. Nga ne Khalifa wala keneen ku mënti doon seppiku nañ ci coalition bi ci maanaam.
Waaye génn nañ ci.
Ni ñu koy tuddee ci Assemblée nationale.
Yewwi.
Pas Yewwi. Yewwi kañ moom seppi ko nañ ca bu yàgg, te bañ ca seppi ko lañ am 54%. C'est vrai ou c'est pas vrai? Non, waxal neel waaw. Waxal waaw, bu ne un. Bu ne un, waxal waaw. Seppi ko nañ.
Am nañu 54%.
Ñun am nañ 54%.
Waaw, 54.
Waa loolu ñu dem ba tas assemblée, ñuy dem. Nga ni léegi 54% yooyu ñoom génn nañ ci affaire député yi. Au contraire, am na seeni député yoo xamante ni duñ leen fa xaar.
Duñu xaar ña.
Duñ yow déggoo wolof.
Mooy.
Ousmane nag maa ngi lay.
Déet, na leer. Duñ leen fa xaar mooy lan? Déet, leerul kay.
Dafa bëgg mu leer.
Mani.
Leerul.
Moom kay waxu ko pour boppam, waaye ñi seetaan.
Waaw.
Duñu fa xaar. Ñu naan dañuy dem di beru ji di wuti majorité bu àndut ak bu ñu koy tuddee ti Pastef.
Ah oui.
Duñ leen fa xaar.
Maanaam dañuy bàyyi Khalifa dem fële.
Nañ yónni yàggul. Nañ yónni yàggul. Duñ leen fa xaar.
Député yi ma xam nii te bokk ci taxaw.
Am na ñoo xamante ni. Dama ni la
Ñoom ñoom Abbas.
Ñoom ab ah non Aba Mbaye.
Ñoom kii Déedéet, Aba Mbaye.
Dama ni la.
Aba Mbaye.
Duñ leen fa xaar. Na assemblée tas rek nga xool. 54% yooyu romb nañ loolu léegi incha Allah, parce que li ñu koy may du làmmiñ, du wax ju neex, du dara. Xam nga lan la? Dañoo xam ni réew mi mu ngi tegu ci yoon. Te yoon woowu ñaanuñu Yàlla wàcc yoon woowu.
Waaye imam, gars yi nee nañ marchand ambulant yi mere nañ leen, jakartamaan yi mere nañu leen. Am na benn parti ci jeunesse bi boo xam ne mere nañu leen.
Waaw, mënul ñàkk. Mënul ñàkk.
Ndax dañu ñëwoon yaakaar ne day neex te neexagul ba léegi daa gën a métti.
Nabu, mën naa la jox loolu sax, d'accord, dégg nga ma naan Nabu, mami, mën naa d'accord ak yow ci loolu.
Mami la.
Supposons tey ñoom ñu mer. Parce que bu ñu nee marchand ambulant yi ba ñuy jóg ci Colobane, Colobane la ma fekk.
Waaw.
Maa ngi ci digg mbir mi. Bi ñuy jóg ca plateau, maa ngi ca biir. Donc man maa fi njëkk a wax ne leen bu ñu paree ci Colobane danañ ci teg plateau, bu ñu paree ci plateau danañu dem HLM. Kon loolu manipulation yi nekk ci biir, billahi Ousmane na la ko gën a xam. Te loolu du jàll. Gis nga xale yii tey ñu naan marchand ambulant.
Ku leen di manipuler?
Maa ngi waaw, yow ku leen manipuler? Opposition bi. Xale yi ñu naan marchand ambulant dañuy xeex, dañuy face à face ak état parce que mer nañ. Mais mer maa ngi bëgg a yàgg. Colobane kañ la woon? Ëppul 2 weer wala ëppul weer. Plateau kañ la woon? Ëppul weer. Dafa changer dara ci engagement xale yi. Ñoom ñiy manipuler ci suuf, seetal seeni sortie.
Kon da ngaa bëgg a wax.
Baal ma ma ñëw, baal ma ma eggale, dañ leen di manipuler.
Kan la ñuy manipuler ak ku leen di manipuler?
Maa ngi ñëw rek, bàyyi ma, opposition bi laa wax. Xam nga Taxaw jël turu nit di ko tudd dafay nuru irresponsable.
Yaatu na de.
Dama ni la wax bu nitee, nopp yi koy dégg war a nite, bu dofee nag nopp yi koy dégg war a dofe.
D'accord.
Ñi leen di manipuler di ruux ci suuf ak ñi doon manipuler abbé bi ba muy wax li muy wax, mais ñooñu nañu génn dëggal seen bopp. Duñu mos a génn dëggal seen bopp te duñu mos a génn am mbooloo topp leen. Mais bët nag day natt mami. Tey Ousmane Sonko bi ñuy wax ay le premier ministre bi ñuy wax ay problème mu Colobane jaar na gauche droite, mais génn na ci digg Colobane, gis nga la ko fa kar, gis nga la ko fa teeru ba mu waxee wax ji jeex na. Dafa am ñoo xamante ni fi mu ne mënuñu wanaasu 54% yi.